Ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte dellu siwaat fii Soir d'info, war a waxtaanee li gën a fës ci actualité. Ànd ceeg tey jii nii Mamadou Ndiaye. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, mon grand.
Yow yaa ngi jiite kuréel gu jaboote ñiy dawal moto yi, ah, deux roues. Naka la kuréel gi tudd précisément?
Kuréel gi mi ngi tudd Résoudre, le réseau sénégalais des organisations d'usagers des deux roues.
Alors, actualité bi mu àndal mooy gouverneur dafa siiwal xët arrêté boo xam ni day fàttali arrêté boo xam ni la 2012 sax la siiwoon, 29 octobre 2012, di tere biir Ndakaaru ñu fiy dawal niñ koy woowee léegi, nañ ko tuddee noonu, Jakarta yi, di ci transporter ay nit. Mu mel ni ci jamonoy Covid bi xëy na ñu ngi ci doon gëmm bët muy am ba léegi mu bëgg wéy, bëgg jéggi dayo. Mu ne ay agression ak aussi ñàkk kaaraange gi ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ñi ngi ciy yéeg tax na ñu ne gendarmerie ak police nañ ci gën a bàyyi xel mu bañ a amati. Loolu naka ngeen ko gisee yéen ñi? Tere bi.
D'accord, maa ngi lay nuyu bu baax Der, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk ci Sénégal yor deux roues, plus particulièrement ñi nga xamante ni aussi ñoo bokk ci réseau sénégalais des organisations d'usagers des deux roues. Arrêté bi, je crois que bi ko Mor Ngom di def, arrêté bi bi ko Mor Ngom di def, dafa waxoon dans les régions. Région nag Dakar ci la bokk.
Oui.
Mais kenn mësuloo bind wax ni Dakar bokkul ci transport deux roues. Maintenant man dama jàpp ni peut-être tey bu fekkee ni gouverneur jël na arrêté bu mel noonu, c'est par rapport ak sécurité bi nga xamante ni mi ngi commencé di poser wu ci secteur bi au niveau de Dakar. Man loolu laa jàpp.
Oui. Mais loolu la wax sax.
Mais nag li ci gën a am solo Waaw, loolu la wax, man loolu laa jàpp. Mais li ci gën a am solo mooy tey dañu nekk ci benn moment bi nga xamante ni insécurité bi c'est total. Li ñu mën a wax mooy par exemple comportement conducteurs yi. Boo nee conducteurs yi doo bàyyi kenn, borom oto yi ci lañ bokk, deux roues yi ci lañ bokk, ainsi de suite. Donc bu fekkee ni tey dem nañu ba gis ni lii mi ngi bëgg ëpp loxo, war nañ ci taxaw saytu ko. Mais xëy rek arrêté aussi ay xale yi nga xamante ni ñi ngi xëy di liggéeyi, di daan seen doole, am ñi nga xamante ni aussi defuñu loolu. Nga boole généraliser tout le monde, ñi war a dem doxi seen soxla mëntuñ doxi seen ay soxla, nga war a ànd ak sa xarit wala war a ànd ak koo xam ne hôpital la jëm wala am na leneen lu mu war a def lu am solo, nga boole ñëpp yemal leen. Loolu man rafetlu ma ko.
Léegi yéen ban solution ngeen xalaat ni war nañ ko mën def ba ràññeetle xëy na kon mën a am, donte li ngay wax kenn mënul weddi problème de sécurité. Man mii di wax, man bëgguma di personnaliser, mais li ngay wax nii man dal na ma scooter. Jëm nañ bif, dama xëccoog ñoom sama téléphone. Biir Sicap Jëppal bii nii, wetu terminus Liberté 5, def nañ ma ko fa.
Mais ñun ay victimes lañ. Man mii di wax ak yow, gaare naa sama moto, motul sax 20 minutes ma génn fekk ñóbbu ko. Kon ñi nga xam ne dañuy def ñaawteef, kenn mënu leen canaliser. Li xew nag ci secteur bi yomb naa régler.
Naka?
Def nañu la mutation gratuite bi nga xamante ne ñi ngi ciy remercier le ministre du transport, monsieur Mansour Faye, bi nga xam ne moom moo ñu ko defal. Mais ba tey dese nañu gis suñu bopp ci loolu, parce que soo xoolee mutation gratuite bi nga xam ne may nañu ko pour faire la régularisation des deux roues au Sénégal, une heure de temps la ñu may. 6 heures du matin ngay xëy, 7 heures ñu arrêté. Une heure de temps da ngay jël rendez-vous tey. Boo ko jëloon tey le 5 wala le 6, 2 mois lañ lay jox rendez-vous pour nga ñëw régulariser sa moto. Mais loolu fan lañ ko teg? Coono boobu nga xam ne état bi mi ngi koy def pour ñun, amul fenn fu mu feeñ. Nañu respecter conducteur de deux roues yi, loolu mooy dëgg. Nañ leen a respecté. Bu fekkee ne dañu may mutation gratuite, nañ ñu may temps bu nga xamante ni dinañu convoquer 8 heures ba mu leer nañ. Mais am na heure boo xam ne boo ko jógee victime kii ngay nekk. Victime ngay nekk. Dañ lay mën nañ la agressé, mën nañ la rey, mën nañ jël sa moto. Il faut que affaire yi ñu teg ko ci yoon, respecté dawalkatu moto yi, loolu moom mooy dëgg. Léegi nag tey am na benn phénomène bi nga xamante ni am na ci région yi, continuer ñëw na biir Dakar. Parce que nag population bi ñoo demandé rapidité, ñoom ñoo demandé yoon bu gaaw. Maintenant secteur bu demee noonu da nga koy régulariser. Da ngay jël ay matuwaay woo secteur.
Loolu la ya moom li ma la doon wax, yan solution ngeen xalaat ni dina mën tax ñu ràññee ñi nga xam ni ñi ngi wax ñiy gàmmook ñiy raas dem bokkuñu?
Dëgg la.
Alors.
Loolu li ci am solo mooy da ngay convoquer les acteurs, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi. Nga woo leen ñu toog, nga waxtaan ak ñoom. Ni leen kat lii ngeen di def àndul ak sécurité wala àndul ak capital.
Léegi nag nañu jéem a xool yenn solution lan ngeen ci xalaat, ngeen ñu waxtaan ak xale yi. Xale yi am nañ ay solution, parce que soo xoolee tey moto yi nga xam ne ñu ngi koy jënd, xale yi chaque jour nga dégg ni ñu ngi dugg ci géej gi di rey seen bopp. Ñoom ñu dem créer seen ay entreprise bopp. Créer seen ay entreprise bopp pour mën ci suturlu, mën ci takk soxna, mën ci faj seen i doom, mën ci tudd seen i jabar, mën ci tabax seen i kër. Loolu yëpp am na ci transport bi. Kon ñu mel noonu dañ leen war a accompagner. Jeunesse bi dafa soxla ku leen accompagner. Mais soxlawuñu instant bi ñu toll, réew mi soxlawul ay problème, soxlawul ay fitna.
Mais Mamadou Ndiaye, beneen problème mooy est-ce que tamit ñëpp dañu war a mën dem dawali moto? Est-ce que amul li gën? Amul entreprise bu ndaw ak métier bu ñuy soofantal, mais est-ce que ñëpp aussi mën nañ jublu ci Jakarta yi ne moom la, moom la, moom la? Est-ce que soxlawuñu formation? Est-ce que ndaw yooyu ni ñuy wax amul loo xam ni gën na dawal moto bi? Déjà yéen ci li nga xam yow, versement ñaata la par jour, ñaata la ñuy am à peu près?
Waaw, xam nga versement yi moom dafay varier.
Selon.
Selon day varier. Dinañ am des fois 5000 francs par jour. Des fois ñu am 7000 francs par jour. Des fois ñu am 3000 francs par jour. Des fois sax ñu am 15 000 francs par jour. Donc loolu.
Man dégg naa koo xam ni nee na dina liggéey ba 28 000.
Non, moom fa laa jëm. Dina dem 15 000 francs, ëpp na ko, dina dem ba 20 000 francs par jour. Mais loolu bu ñu gisee ni moyen la boo xam ne dafay indi koom, nit ñëpp dañuy daw jëm ci. Parce que nit ñi actuellement ni ñoo amatul temps di xëy sa kër par exemple 8 heures ci suba, balaa ngay egg fi nga jëm 13 heures jot wala 14 heures. Balaa nga ñibbiwaat sa kër 22 heures jot wala 23 heures. Donc man li ma gis ci secteur bi mooy nañu jéem a waxtaan ak xale yi, jéem a régulariser secteur bi, jox leen nag ay conditions yi tax ñu war cee dugg. Parce que transport soo demee bay da ko def, normalement war nga am ay carte professionnelle buy wane ni kii dafay def transport. Ñu mën a identifier nit ñi. Maintenant li nga xam ne nag dama koy déplorer mooy maanaam des fois ñun suñu ay comportement, man du ma ko saluer. Parce que nit ki aussi, même bu fekkee da nga koy défendre ci dara, bu waxante dëgg jotee nañu waxante dëgg. Xale yi nañu correct, mel ni ñu war a mel. Parce que soo gisee benn moto ñu dindi carénage bi, dindi lumière yi, dindi sel bi ci gannaaw, dindi lépp, ba moto bi boo ko gisee dootoo ko ñemee. Kooku waruñu nangu, état bi warul nangu moto yooyu di daw ci biir dëkk bi. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Nit da ngay civilisé, teg ko ci yoon. Ñi nga ñi bon ñi nag, ñoom en général ñoom ñooy yàqal ñi nga xamante ni bokkuñu ci secteur bi.
Ça c'est vrai. Dëgg la.
Loolu nag nañ ko def. Beneen bi, dañu toll tey ci phénomène bi nga xamante ni xale yi dañu soxla accompagnement. Maa ngi profité aussi ci occasion bi di remercier le directeur du transport Cheikh Oumar Gueye, bi nga xamante ni waxtaan nañu ak ñoom ba ñu considérer des campagnes de sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière, pour ñu ànd ak état bi mën dem dans les régions, dans les départements. Parce que loolu ñun ñoo ko daan defal suñu bopp. Kon suñu demee tey ba état bi taxaw pour accompagner ci loolu, loolu aussi dañ koy saluer. Li ñu demandé nag mooy des solutions. Solutions yi nag yomb na: nañu assainir secteur bi, communes yi nga xamante ne xale yi ñu ngi fay def ay arrêt ak yu mel noonu, ñu jéem ko moderniser, limiter ko nag, parce que lépp loo gis aussi il faut ñu limiter ko. Il faut ñu teg ko ci yoon, teg ko ci ay charte. Su ko defee xale bi mën a remplir charte yooyu, su ko defee mu mën dem def liggéeyam correctement, ba suba bu problème amee ñu mën identifier nit ki, mën a xam lii point bi la, point A la jógee jëm point B. Mais bu ñu bàyyee pëcc xoo bi, xale yi du ñu nekk en sécurité. Borom oto yi aussi du ñu nekk en sécurité, population bi du ñu nekk en sécurité. Te loolu man dama koy déplorer, te d'accord naa ak état bi ci côté boobu. Parce que il faut que nag ñu teg ko ci yoon. Mais nag xale aussi boo nee ko bàyyi lii, war nga jël aussi loo ko jox ni ko jàppal ci lii. Loolu mooy dëgg. Doon nañ fi waxtaan problème mu tricycle yi. Boobu ba léegi yàgg na. Am na ay détails yu bëri yoo xamante ni.
Tricycle yi, lu ngeen ci jot a waxtaan aussi, dinañ dellu siwaat ci moto ak vélo taxi yi.
Waa tricycle yi, ñi nga xamante ni par exemple ñoom ñoo ko porté woon.
Waaw, lu ngeen ci bëggoon, lu ngeen ci namoon?
Pour def transport.
Oui.
Moyen la woon pour def transport. Mais ñi nga xam ne ñoo defaroon projet bi ci jamono
Mooy bu moto yi mën a boot porte, genre porte bagage bi, ñenn ñi naan ko cuk cuk tamit.
Waaw, non.
Tuk tuk su ma juumul.
Ah, tuk tuk, waaw.
Thaïlande yi xaw ma am na. Nuñ
Non, dafa am yuy def transport bagage. Am yoo xam ne dañuy def, dañu nekk tricycle ba pare nekk ay frigo. Am na yi nga xam ne day transporter nit.
Nit, ok.
Donc bii transporter nit, nañ ko gaaw a taxawal. Nañ ko gaaw a taxawal. Phénomène bii nga xam ne mi ngi ëpp loxo, ñu jéem a xool nu ñu ko régler benn yoon balaa muy gën a ëpp loxo. Ndax tey ay xale yuy xëy di jàpp ci dara, nga xëy ne leen arrêté leen ko, du ñu am lu ñu ndekkee, du ñu am lu ñu wala seen doom feebar mënuñu koo faj, loolu dafa metti.
Mais li nga wax rek ne na fekk ñu teg ko ci yoon ak lu mu mënti doon, ak aussi même danger bi nga xam ni ñoom ñi koy dawal ak ñi ngi ciy teg ñi ngi koy dund. CTO fii professeurs yi dañuy kaas ba sonn, am na foo xam ni salle Jakarta déjà lañ ko tuddee.
Non, salle deux roues, xam nga boo demee par exemple Jakarta lañ koy wax.
Jakarta lañ koy woowee.
Donc mais dëkk boo dem nag ci Sénégal, am na benn salle boo xamante ni salle conducteur des deux roues la. Parce que c'est des gosses yi nga xam ni Conscient wuñu.
Loolu laa la bëggoon wax. Foofu it am na effort boo xam ni yéen war ngeen ko ci def. Kuréel ngeen boo xam ni xëy na banqaasoo leen ci état, mais ni may wax ay bonne volonté ngeen. Sensibilisation bi ak aussi réclamer plus d'encadrement ni ngay wax, mais dans la formation ñu bañ la ni ñuy def ci tali bi ak oto yi wóorul.
Non, wóorul.
Et tout le temps ñu gis ñoo xam ne dañ ciy malheureusement ñàkk seen bakkan wala seen cër.
Non, dëgg la. Loolu damay profité ci occasion bi di nuyu ma professeur Aïdara, directrice Ouest Africa bi nga xamante ni daf ñuy jël convoqué les 14 régions et les 45 départements, di ñu defal ay formation sur la prévention et la sécurité routière. Donc ak la CNTS bi nga xam ne Modou Guiro aussi moom moo ko jiite, ñoom aussi dañuy defal des fois des campagnes de sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière. État bi aussi nee nañu dinañ gën a dugal seen loxo ci loolu, parce que ñun ñoo ko daan defal suñu bopp. Léegi nag Olof Ndiaye nee na nag nit bu lay dimbali daf la ciy fekk. Daf la ciy fekk. Léegi nag li ñu soxla mooy réew mi am stabilité. Li ñu soxla mooy jeunesse bi nekk ci réew mi, bu ñu jógee pour liggéey ci dara, ñu mën ko def tranquillement, mën a xëy jóge seen kër, liggéey, wàcc, ñibbiwaat seen kër. Ñi nga xam ne nag ñoom ñaawteef moom moo leen tax a jóg, yàq société bi moo leen tax a jóg, ñooñu nag na état bi taxaw ci ñoom, na la police et la gendarmerie taxaw ci loolu. Ñi nga xam ne ay malfaiteurs lañu ci côté bu nekk nag, ci deux roues, ci biir oto yi, ainsi de suite, ñoo ñëpp ñu mën leen a teg ci yoon. Donc beneen bi may wax aussi mooy que les conducteurs de deux roues yi ngay gis, ñu ci bëri c'est des chefs d'entreprise. Am na ñi nga xamante ni c'est des étudiants, ñi nga xam ne am nañ ay métiers. Mais amuñu
Chef d'entreprise dans quel sens?
Deux roues.
Oui, dañuy yore benn, ñaar, ñett, yu bëri.
Yu bëri. Nga xam ne dañu yor ay moto di ko dawal. Am na ñi nga xam ne ay atelier lañ yor di former ay xale. Am na ñoo xam ne aussi ñi ngi nekk ci beneen secteur, mais dañuy dawal deux roues. Donc noonu laa la ko mën a expliquer.
Si.
Donc li ñu soxla actuellement mooy réew mi dal. Na xale yi dal. Ñun ànduñu ak kenn ci violence wala def naka su dul noonu. Te ku ñu gis aussi ngay def naka su dul noonu, dinañ la woo waxtaan ak yow.
Sànq maa ngi la doon wax waxi versement. Est-ce que xale yi tamit amul ñuy jël moto yi di leen ko jox? Même s'il faut le souligner, maa ngi koy wax sànq, am na ñu naan kenn la moo ma ni parfois dina dem ba 25, 28, mais c'est exceptionnel. Il faut que nit ñi xam ko loolu tamit. Mais bi mu lay wax waxu versement, est-ce que amul tamit ñu nekk ci ginnaaw xale yi di jënd moto yooyu di leen ko jox, di leen liggéeyloo?
Mais xam nga xale bi bu amul lu mu def, nga gis ni lii c'est rentable, da ngay jënd moto jox ko. Am na ñoo xam ne dañ koy wax ni ko boo dawee tel moment bi ba moment bi, yow yaa moom moto bi. Donc xale bi boo ko defee noonu, moom dina gën a sàmm matériel bi nga xamante ni moom la yor. Donc ainsi de suite, ay nit yu bari, ay kilifa yu bari ñi ngi jël ay moto di ko jox ay xale ñu ciy liggéey di am lu ñu yóbbu seen ay Mais am pagaille, loolu am pagaille.
Moto yi ay kilifa am na ci kilifa yu
Loolu amul dara luñ ciy nëbb. Li ñuy wax nii lu ñu maîtriser.
Mais waaw, mais légal, je veux dire ci dañ ko teg ci aussi lu leer. Contrat peut-être, contrat de travail, je sais pas.
Non, xam nga c'est même fii, même yéen am na yenn sociétés yoo xamante ni sax seen ay ouvriers amuñu benn contrat. Donc affaire yi formalisé wuñ ko, teguñu ko Teguñu ko ci yoon.
man bu may xalaat kilifa. Kilifa du dugg ci lu leerul.
Non, du question du leerul. Xam nga dawal moto, dem yóbbu ay nit, ñëw indi versement, loolu lëndëmul. Liggéey la. Léegi nag nañ ko formaliser. Nañu teg xale yi dans de très bonnes conditions. Loolu moom mooy dëgg. Dinaa la wax aussi benn affaire: xale yi nga xam ne aussi ñi ngi nekk ci ay deux roues, c'est des gens yi nga xam ni am na ñoo xam ne dañu yor seen ay bac, bac plus 3, am na ñi nga xamante ne ay ouvrier lañ.
Mais li nga wax, am na ñu am yeneen liggéey di ko di ko defaale.
yeneen liggéey, Mais dañoo amul jàppale bi war mën a tax ñu mën a suivre seen ay métier, mën a bàyyi affaire deux roues dem defi leneen, ainsi de suite. Maintenant ñun on a eu des projets yoo xamante ni présenté nañ ko état bi.
Comme projet?
pour des Magasins de référence pour les 14 régions et les 45 départements.
Magasin de référence.
Maanaam jaay pièces détachées. Ñi nga xam ne ñi ngi ci te amuñu benn débouché, nekk ay mag te yor njaboot, ñooñu magasin de référence yi boo leen ko joxee, am nañ ci expérience. Dinañ mën former waale ay xale ci buntu atelier bi. Dinañ mën a jël au moins chaque magasin de référence nga am 5 personnes à 6 personnes boo xamante ni di nga ko jël dugal ko ci biir magasin bi. Loolu création d'emploi la. Maintenant yu mel noonu nag, il faut que ñuy déglu nit ñi bu ñu leen joxee des projets yu am importance.
À part magasin de référence, beneen ban projet par exemple ngeen am boo yoo xam ne bëggoon ngeen kilifa yi jàppale leen si?
Waaw, xam nga li ci gën a am solo. Li ci gën a am solo, bu dul magasin de référence, am na ñoo xam ni bëgg nañ dem bay. Am na ñoo xam ni bëgg nañu. Normalement gis nga der. Afrique moom moo metti. Moom moo metti, mais normalement xale bi bu waree bëgg voyager sax, tukki, war na mën a ñëw xam fi ñu dem wutee ji visa, mu dem uti visa correctement, Dans de très bonnes conditions. Jël visa am, dem tukki, liggéey, dellu si waat. Il faut que ñu yee nit ñi ci côté boobu. Waruñu rek bu lu xale yi yëkkati rek ñu dagg ko teg te doo teg dara seen loxo. Loolu mënul nekk, c'est pas possible, c'est pas possible. La jeunesse a besoin de, dañu soxla suñu ay autorités. Xale yi dañu soxla développement, xale yi dañu soxla épanouir, xale yi dañu soxla dund dund bu stable. Mais loolu, état bi rek moom moo ci mën a taxaw, teg ko ci yoon nag aussi, bañ a xool li neex ma Samba wala li neex ma Demba, teg ko ci yoon ba nga xamante ni ñi ñëw suñu ginnaaw dinañ gis ni kat yoon bii ñu nekkoon baaxul, mais yoon bi moom moo gën. Su ko defee Sénégal avancé, parce que foofu lañ toll. Waaw, foofu lañ toll.
Alors bu ñuy tey, boo amoon kilifa boo xam ni mën nga teew ci kanamam, yan doléance deux roues nga koy ñëw tàbbi?
Li ci jiitu mooy faire la régularisation des deux roues au Sénégal. Moto yi am kayit.
Kon ba léegi coow loolu ñi ngay wax.
Ba léegi mi
xam nga yaa ngi koy junj sànq, gratuité.
Dama ni état bi may nañu la mutation gratuite. Mais une heure de temps lañ ñu may boo jëlee rendez-vous.
Ci benn ci journée bi.
Ci journée bi.
Pour ouais tuuti.
Ñaata centaine de moto ñooy ñëw? Ay service des mines di fa taxaw.
Effectivement, c'est un problème.
C'est un problème. May ñu une heure temps nga jël rendez-vous bi pour que ñu recevoir la, di nga toog 2 mois, sa moto day gaare, doo ko dawal.
Doo ko dawal parce que mënul am këyit.
Soo amee nag ay soxla yu urgent, da ngay jël sa moto yóbbu ko. Ñu jàppale.
Mais ci diggante bi boobu de, bu dee bëgg nga fay.
Oui.
Mun nga dem fay tamit en dehors.
Tant que rendez-vous bi jotul.
Jotul, munoo.
Mënuloo dem.
Munoo dem.
Dañ lay jox numéro, jox la rendez-vous. Mais lu tax loolu?
Nga toog xaar.
Lu tax loolu? Pourquoi? Est-ce que loolu suñu ministère du tutelle yëg na ko? Est-ce que le président de la République yëg na ko? Mutation gratuite comme la bu bare boo xamante ni dafay dem waxtaan ak ministre de l'Économie et des Finances, ñu ànd ak ministère du Transport pour que ñu mën a def loolu. Mais somme yu am importance yooyu ñu koy jël di ko jëmale ci xale yi pour jàppale leen, mais loolu dafa war a feeñ. Dañ ko war a feeñal, dañu war a def ay communiqué par rapport à la situation. Beneen bi aussi, les hydrocarbures yi nga xamante ni aussi ñi ngi ci Sénégal, xale yi di jël seen alal di dem si ñoom di jënd carburant, ainsi de suite, ñoo ñëpp dañu war a participer ci développement wu deux roues au Sénégal. Campagne de sensibilisation yi, formation yi, yooyu ñoom ñëpp mu war na, état bi war na waxante ak ñoom, ñoom it ñu jóg dugal si seen loxo ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni ñu ngi ci.
Loxo.
Ñun nag li ñu mën mooy wax, li ñu mën mooy dalal xale yi, li ñu mën mooy sensibiliser xale yi. Suñu kàttan ak suñu doole ci loolu la yem. Suñu état bi wuyoo, ñun ñu ngi ci. Bu ñu ñëwee aussi fekk ñu ci aussi, ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo pour que vraiment ñu ñëw accompagner cette jeunesse.
Mais yow mun nga comprendre quand même que Dakar région bu particulière la, capitale bi. Li am ci yeneen gox yi ci nekk ci biir réew mi mënul nekk Dakar. Loolu aussi d'accord ngeen si?
Loolu d'accord naa ko. Lu tax ma d'accord ko mooy sécurité xale yi, parce que Dakar tey tali yi yaatu na. Oto yi dañuy daw.
Sécurité ñëpp sax ñi ngay wax. Ñoom ñi ci yéeg di dawal, mais aussi yeneen nit ñi ni ñuy wax.
Sécurité ñëpp. Waaw, mais xam nga suñu secteur nag ay xale rek la. Boo xoolee, xale yi ñoo ci ëpp. Te amaguñu maturité pour que des fois di xam danger yi ci nekk. Il faut que ñu am lu leen arrivé wala yu mel noonu, après si la ñuy door a comprendre. Mais bu boobaa nag day fekk mu trop tard. Li ñu soxla ci état bi, soxla ko ci gouverneur bii nga xamante ni moo jël arrêté bi, mooy nañu woo xale yi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu leen bàyyi loolu dara, nañ leen jox dara. Loolu mooy dëgg. Xool nag secteur bi nu mu waree jëm kanam, ñu ànd ci ak ñoom, ñu ñëw accompagner leen, jàppale leen pour que vraiment Sénégal mën a jëm kanam.
Vélo taxi Jakarta ñaata lay jar à peu près?
400 000, ah, 400 000. Am na ñu koy jaay 400 000, 420 000, ñenn ñi 450 000.
Ok, au bout de combien de temps bu dee ñi ciy liggéey lañ koy amortir?
Waaw, xam nga loolu nag ça dépend ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko
Ak ñi nga wax sax, ñi lay jox contrat bi nga xam ni mooy boo ko dawalee diir sàngam mu tàbbi say loxo.
Waaw, comme oto yi rek. Des fois taxi yi man aussi da ngay gis benn waay boo xam day jël taxi jox la ko. Ñu la boo ko dawalee tant d'années nga verser sa versement, oto bi yow yaa ko moom. Xam nga loolu aussi ndimbal la bu nga xamante ni nekk na aussi ci diggante nit ñi nga xamante ni moo ëpp doole keneen ki. Donc li ci am solo mooy fi ñu toll nii mooy que problème bu mag le gouverneur souligné na, état bi jóg, ñu ànd ak acteurs yi, ñu jéem a xool yan opportunité la ñuy def pour mën accompagner cette jeunesse là. Loolu mooy dëgg. Parce que fi ñu toll nii, xale yi amuñu fu ñu jëm, amuñu emploi, ñoom ñoo créer seen ay propre entreprise. Léegi nag ñooñu dañu soxla accompagnement. Donc ñu ngi ciy interpeller suñu ministère tutelle, wax naa la ko léegi, di ci interpeller ministre de la Jeunesse, di ci interpeller le ministre de l'Emploi, di ci interpeller ñëpp ñi nga xamante ni laal nañu ci secteur jeunesse.
Secteur bi, oui.
Donc yamul rek ci ministre du Transport.
Dëgg la.
Kon vraiment loolu moom Nañ ci taxaw, jéem a xool nu ñu ko saafara nu mu gënee gaaw.
Yaa xanaa nga tàggu sa mbokk deux roues yi kon, lu mu la laajul nga bëggoon leen ko wax.
Waaw, di leen wax rek ni leen nañu am fulla ci li ñuy def, am fayda ci li ñuy def, respecter seen bopp, xam ni nit ki dafay gëm boppam te deux roues amul kenn koo xamante ni rek war nga koo yor, nit di la romb rek di la ci war a yeb. Bu la ci nit di yebee rek, c'est peut-être sa comportement moom moo tax. Kon ñu ngi leen di ñaax, di leen wax respecter leen code de la route, di leen sol seen ay casque, dem leen ngeen régulariser wu, tekk ci yoon, wane aussi respect ak yar ak teggin bi nga xamante ni moom la réew mi soxla ci ñoom. Donc appel boobu laay def ci ñoom, ñu ànd ak dal, xam ne incha Allahu lii suñu ministère du tutelle bu ko yëgee, sensible na ci jeunesse bi. Le président de la République sensible na ci jeunesse bi, te xam naa ne incha Allah bu ñu ko yëgee dinañ jéem a woo xale yi, waxtaan ak ñoom, jéem leen a.
Xëy na nga waxaat ko tricycle yi, vraiment bugg nañ capital boo xam ni dootuñu fi gis charrette, mais waxu ni borom charrette yi ni ñuy wax ak seen charrette yëpp ñu sànni. Non, justement ñu former leen ñiy dawal charrette noonu di dawal désormais tricycle. Lu mën a nekk la ak li nga wax.
Waaw, xam nga tricycle yi.
Capitale sans charrette. Avec des tricycles.
Avec des tricycles, parce que loolu moom moo doon, loolu moo taxoon sax tricycle yi ñëw fi. C'était pour remplacer les charrettes. Woo borom charrette yi, dafa leen ay formation, après jël charrette yi jox leen ay tricycle. Su ko defee ñoom aussi ñu mën a dem liggéey seen liggéey correct.
Leneen lu ma d'accord ak yow mooy ni ngay wax emploi bi, employabilité, formation pour ndaw yi. Ndax Jakarta kese du solution. Loolu it d'accord naa ci ak yow.
Ñoom ñoo la ko njëkk a bëgg bàyyi.
Kon jeex na.
Seen sogo ñu génn ci loolu, nekk ci leneen. Mais comme nag loolu moom moo teew, nañu fexe accompagner.
Merci Mamadou Ndiaye, discours bu responsable bu populistul, parce que mënoon nga tenir un discours populiste, mais ni nga ko waxee noonu la. J'espère que autorités yi dinañ ko déggee noonu tamit, indi ci saafara. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Mamadou Mouhamed Ndiaye teew na faram fàccee xibaaru marax yi. Ci kanam tuuti ñu dellu si waat Soir d'info, yeggali ko ci nasaraan lay doon ci kattanu Borom.